Yi ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla lañu bàyyi ko te ci moom la ñuy dellu it ci lu amul sikk. Moo ñu amal, ginnaaw bi mu ñu amaleet moo ñuy wërsëgal, moo ñuy jëlaat ca bu ko soobee di ñu dekkal, di ñu jëmale itam ca fa coobareem jëm. Ñoo ngi jaale imam Alioune Badara Ndao ay bokkam, ay jegeñaaleem, di ko jaale waa daara ji, waa Daarul Arqam, di ko jaale kilifa diine yi, di ko jaale askanu Sénégal gépp, ndax imam Alioune Badara Ndao Sénégal gépp ko bokk, umma islam bi tamit ñépp ko bokk, ngir taxawaayam, ngir njariñam lu yaatu. Imam Alioune Badara Ndao nag, ñun alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax, ndax dafa wàcc. Wàcc na, li ko Yàlla dimbalee bokk na ci xamoon na li tax Yàlla sàkk ko. Li ko Yàlla dimbalee yi tamit bokk na ci xamoon na li tax Yàlla bàyyi ko ci kaw suuf si. Imaam ku Yàlla déggloo woon jamono la, déggloo ko diine, dundam gépp mu jeexal ko ci lu baax, jëf ju baax ak jëf yiw. Danaa ci wax ñaari seere rek ngir ñu xam ni imam Alioune Badara Ndao beneen dimension la woon. Benn bi ci njëkk mooy 2013 2014 bi ñuy def tournée ci lu jële laïcité ci réew mii, di def pétition bi nu yegsee état bu Kaolack yii. Booba imam Alioune Badara Ndao fekk na mi ngi yor benn Mercedes bi ñuy wax Mercedes Bawol Bawol. Adduna sépp xam nañ ni ku ñàkk jot la, adduna sépp seere nañ ni am na lu mu xëy def ko. Waaye diirub li ma nekk Kaolack, imam Alioune Badara Ndao 8 heures dana ko fekk mu gaare taxaw di ma xaar ci fi ma daloon. Ñu nekk di dox ba 22 heures, léeg-léeg ba minuit, mu ànd ak man soog a dellusiwaat ci këram gi. Loolu nag yitte gu ko diine yitteeloon ak lislaam ak lu baax rek a ko waraloon. Beneen bi ci des, am na mbokk mu ko wax léegi ci xam ngum xamoon li tax ñu néew doole mooy teqale gi ñu bëgg a teqale. Mu amoon ci yëg-yëg lool, ñu am yuñ ci waxtaane. Keroog guddi laa ko woo ni ko suba de dañoo war a dem yendu ji ak sëñ Muntaxa. Guddi ba ñu xëyee, ñun ñoo ko fekk Touba, mu toog di ñu xaar. Ni ma sa kàddu su ma ko déggee du ma laaj lan la ñuy dox, xam naa ni ci lu baax rek la jëm. Wallahi alazim, wallahi alazim. Bi ñu demee Touba lañ ko fekk, ñu jaar ci kër sëñ Touba gi, dajeeg sëñ Ahmadou Badawi ak kilifa yu bari, jóge fa dem ci sëñ Abdou Samad, yendu fa. Ba ñu fa noppee soog a dem ci sëñ Muntaxa, waxtaanee ak moom lañu bëgg a waxtaanee ak moom. Li ma bëgg a wax daal mooy l'islam bi ñàkk na kenn gu rëy. Li ma bëgg a wax mooy réew mi ñàkk nañ kenn gu rëy. Imaam Alioune Badara Ndao la mu waroon a def, def na ko. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel, te borom bi barkeel lépp loo xam ni tegoon na ci loxo ak tàmbali woon na ko, te gën a yaatal te mottali ay mbiram. Imaam Ndao mën nañuy wax ci moom fii ba ëllëg te du jeex, te luñ ci wax dëgg la, ndax lu nu jëflanteeg moom la. Waaye woyof ga, ñeewante ge, bëgg lu baax le ak yërmande gi mu amoon ci mbindeef yi, foo ko takk weesu na ko, te loolu ñi may dégg xam nañ loolu. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla borom bi fay ko ngën gi pay la nga xam ne moom la dëloon gaa yi boppam yamu féetale boppam. Yàlla na ko ca tibbal lu kawe njortam bi ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi dellu di ko jaale ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Li ñu bokk muy góor gi alxaaji imam Alioune Badara Ndao, waa Sénégal gën koo miin ci imam Ndao. Mu doon koo xam ne nag ñun fii leen jaar ci daara ji. Suñu mbokk mi, sama xarit bi Pape Mouhamad Thiam, moom it xam na ko, ndax imam siiw gi mu siiw ci jàngale ak di yare ak di Defar ndaw ñi moo ko tax a siiw. Fii nag moom moo ko sos. Barab bi ñu nekk nii, maam imam moo ko sos. Bi mu fiy ñëw, àll la woon, àll kese la woon, waaye ndongo yi ñoo ko dagg. Maa ngi koy wax Pape Mouhamad sax ne ko fii nii, bi ñu fiy ñëw bees, ay jinne rek a fi nekkoon. Dañ daan dox di yelwaani guddi ak yu mel noonu. Bu ko defee ñuy gis làmp topp ñu. Boobu nga xam ne fon fii nii ay leneen rek ñoo fi nekkoon. Mu ñëw nag fondement fii nii nekk fi. Li ko fi tax a ñëw du dara lu dul taxawu alquran ak taxawu diine ji nga xam ne moom la doon woote ba xëy daanu tey jii nii. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu ngi koy jaale mboolem umma islamiya, képp koo xam nitu diine nga ak képp koo xam ne kuy taxaw di xeexal sa réew nga, ndax moom yàgg naa xeexal réew mi, yàgg naa xeexal réew mi. Kon allahumma xfir lahu warhamhu, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanna firdaws, incha Allah.